Sëñ bi am lu ma kii loon rapidement ma ñëw.
Très bien, waaw. Non, bàyyi mu dem, demal. Acca, waaw, acca, waaw. Baax na. Acca, sëñ Babacar, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo ko mbokk internet yi nga xamante ni tey ñu ngi nuy topp fii ci dëkk bu sell bi di Daaru ci Sénégal 7.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu, di nuyu sénégalais yi, waaye di nuyu tamit mbokki internet yi ñuy topp ci Sénégal 7, waaye nag di leen beral nuyoo yéen aussi, vraiment di leen massawu ci coono yi, di leen ndokkeel ci teewaay bi itam. Di nuyu sëñ Abdou mi nga xam ne moom ngeen ñu fekk ci keppaaram, di nuyu borom dëkk bi tamit, sëñ Xalit, waaye di nuyu tamit Cheikh Modou Mountakha.
Ku ni sëñ Babacar xam ko ci yoonu murit, màggal gi nu koy def naka suba, maam Thierno Birahim di rakk ci Serigne Touba, tey lan nga nu mën a wax ci moom, waaye tamit sa diggante ak moom?
Sëñ maam Thierno, li ñu mën a wax ci moom bari na, mais la loyauté, la fidélité ak nangu responsabilité bokk na ci loo xam ne ay traits la yoo xam ne man marqué na ma particulièrement ci maam Thierno. La loyauté, la fidélité, boo xoolee contexte bi nga xam ni moom la sëñ Touba doon demee, c'était ci 20e siècle, 1895. Booba juste France commencé, année boobu la créé AOF, muy Afrique occidentale française. Mu doon une puissance militaire, une puissance économique, une puissance politique. Ah, fenn fu ci nekk ci biir àdduna bi, que ce soit en Asie, en Afrique, en Amérique, France am na fa ay suuf. Loo topp puissance bu toll noonu ñëw fii, résistance yi fi nekkoon yépp ñu mu écarté leen, moo xam buur yi fi nekkoon la, moo xam kilifa diine yi fi nekkoon la. Quasiment dem na ba waxtu yi may wax ak yow ci 1895 amatul résistance quasiment ci suñu zone bi. Moo xam ñoom Béhanzin la, moo xam ñi ko jiite, ñoom ñëpp éliminé nañ leen wala ñu jàpp leen yóbbu leen, que ce soit Cheikh Touré ak, comment dirais-je encore, Samori Touré ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Alors ci contexte bu mel noonu, ñu jàpp ki nga xam ne moom moo doon le leader spirituel, muy Serigne Touba, te maam Thierno sës fi, mu ni ko: "Yow laa dénk yëf yi, ma dem te ñëwaat, nga téyel ma." Loolu yaakaar naa ne bu amul woon une certaine fidélité, amul woon fit, amul woon une certaine loyauté, loolu du ko mën a rangu mukk du tout. Lu mu ko jege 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 jege, maanaam loolu du ko ñeme. Alors kon loolu bokk na ci loo xam ne def nañ ko ci moom. Waaye nag le sens des responsabilités aussi, ñu dénk ko mu assumer tey liñ ko dénk ba bi mu ñëwee amul benn reproche buñ ko def wala blâmer wuñ ko.
Te dénk gi, ku ne xam na yoon yu mu tëm Ndar. Ndar jamono ya muy dem, contexte bi ak gouverneur ku mësta gis ku mel noonu, tubaab ak puissance bi, waaye jom gi ak fit bi ak njàmbaarte gi, loolu lan nga ci wax?
Mais c'est ça, c'est-à-dire loolu lu mat a relever la, mat na relever, parce que contexte bi ñu doon wax léegi nii, moom sëriñ bi ñu woo ko, amagul ndigal ci dem, mu xool rakkam jooju ni ko: "Demal nga wuyul ma", ndax am na ñu doon dox ci diggante bi boo bëggoon en tout cas jafe-jafe am, problème am. Loolu itam moom mu dem, te na mu ko fekkee ndigal li ak ay yére yi dongo daaram, noonu la demee Saint-Louis fekk ko fa. Donc loolu pour vous dire que ni moom am na fu mu nekkoon, am na lu ñu defoon ci moom loo xam ni man yaakaar naa ni li gën a am solo te am solo mooy loolu la ñu waroon a jàngat tey, ba valeur yooyu ñuy wax ci jom ji, ci ngor gi, loyauté bi, fidélité bi, sens des responsabilités, engagement bi mu amoon, dëgër gi mu dëgëroon, loolu nan la ñuy fexe ba transmettre ko suñu njaboot yi am ci loolu lu ñu doon ci. Je pense que ni loolu mooy li gën a am solo, maanaam loolu ñu mën ko incarner. Te gis nga réew yi dem yëpp it, loolu moo leen dal, mooy am nañ des référents yoo xam ne ci la ñuy tegtaloo, mën caa dellu pour mën a forger seen personnalité, mën a forger seen spiritualité, mais mën leen forger tout simplement en tant qu'humain. Loolu on a besoin de ça tey jii. Maam Thierno, naka la ñuy fexe ba jikko yooyu ñuy wax mu nekkoon ci moom, noonu la ñuy fexe ba loolu mën koo def ci nit ñi, surtout la jeunesse actuellement avec la crise bi nga xam ne si waxatuma sax c'est une crise en fait morale, mais c'est une crise métaphysique.
Alors loolu daal, yaakaar naa ne tey lañ ko gën a soxla, te loolu nag ça engage tout un chacun. Ñun ñëpp, ñëpp a ci am responsabilité, même su fekkente ne responsabilité yi en fait c'est à des degrés moindres, degrés différents, mais ñun ñëpp a ci am responsabilité, ñoo ci war a taxaw ba véritablement mën a inculquer valeurs yooyu la jeunesse ak les générations futures.
Jërëjëf sëñ Babacar, am na solo. Waaye bala nu lay bàyyi, dinañu dugg tuuti ku ni sëñ Babacar tudd Sàmm Jikko Yi. Mu mel ne sénégalais yi ñu ngi leen laajte, dafa mel na Sàmm Jikko Yi dafa xaw lâché tuuti, wala boog conviction ba nu amoon dafa mujj naax saay, wala lan mooy seen responsabilité? Gisatuñ ko conférence de presse yi, gisatuñ leen. Ah, sénégalais yi la ngeen doon xeex tey mu gën fi ne fu ngeen ne.
Bon, ça me fait rire. Sàmm Jikko Yi mi ngi fii. Xam nga, y a une chose boo xam ne nit ñi dañ ko war a xam. Ce combat là, du ma denc di fàttali ni depuis Wade lañ ko tàmbalee xeex. La première proposition de loi biñ ci defoon, est-ce que xam nga ni ça date de 2008? C'était sous Wade. Alors président Macky Sall bi mu ñëwee, may nañ ko 4 ans mu toog, parce que nag jot am réew du ay caaxaan, te ñun ay responsable lañu, xam nañ la xew aussi, xam nañ aussi en tout cas li engagé wu ci question bii nii sur le plan international ak même en interne. Macky Sall, président Macky Sall, may nañ ko 4 ans. 2016 la ñuy soog a yëkkatiwaat combat bi, defaat nañ 4 ans ba 2020 la ñuy soog a jàmmaar la commencé ay manifestation. Ça fait 8 ans. Ñii nag du àgg foofu, waaye ñoom puisque xamoon nañ question bi, jëloon ci engagement, yemuñu ci loolu, campagne nañ ko ba mu permettre leen ñu gagné ci ay élections, parce que quoi qu'on puisse dire, l'opposition bu ñoo gagné woon élection législative yi 2022 yi. Kon yaakaar naa ni 2 ans yi ñu leen may doy na, ñu installé wu, observé leen ba xam lan lañ ci def, incha Allah ci lu yàggul.
Doon xeex, ndax xam nga ni mi ngi gën a dégénéré.
Mais bien sûr, je l'ai dit, je l'ai répété, je l'ai toujours dit, agenda la international boo xam si ku ma mës a déglu dégg nga ma wax loolu. Cet agenda là est en train d'être déroulé un peu partout dans le monde. Ñun nag, man xam naa ni c'est une question de société. Cette question de société là interpelle tout un chacun, ñëpp ci war a taxaw pour ñu saafara ko. État bi kon responsabilité am na ko jël, engagement yi ñu ci waxoon dañ ko jël tout simplement. Askan bi tamit li mu ci war a taxawee mu taxawee ko, tout simplement loolu la. Mais bu ñu ko politiser, ndax ñun duñ nangu ko ko politiser. Nee naa la may nañ le président Macky Sall 4 ans, waxuñu ci dara. 4 ans yi bi ñu ko yëkkatee di bindanteeg ñoom, tontuwuñ ñu, mais ñu am dal di ko déglu, xam ni it état lu complexe la. C'est seulement à partir de 2020 ci la ñuy soog a tàmbali nii dañuy woote ay manifestation, def tournée nationale, et cetera, et cetera. Alors kon nag lu mel noonu aussi, yaakaar naa ni 2 ans yii ñu may ñii tamit pour observer leen ba xam fan lañ ci jëm, gis nañ ni waxuñu ci, defuñu ci. Alors ñun aussi, incha Allah, prochainement danañu dégg ci question bi bu soobee Yàlla.
Jërëjëf.
Mais ma leen di jaajëfal vraiment, di leen dalal jàmm nag ci dëkk bi, di ñaan ñu fekke ko ay at yu bëree bare bare. Jërëjëf.
Fall yàq sama lii de, ah Fallou, Fallou, Fallou.